Xamante ne nii sax xëy na waxtaanee woon nañ ko, xel mu ngi si commencé tey par rapport ak conclusion yi nga xamante ni moom lañ si war a tirer.
Waaw Abdou Aziz, di la wax rek balaa ñuy dugg ci loolu. Tout d'abord di boo ñu ko permettre, dañu commencé teg benn comité bu am solo, muy comité pour soutenir la candidature du président Macky Sall ci poste, comité international pour soutenir la candidature du président Macky Sall ci poste Organisation des Nations Unies. C'est-à-dire que pourquoi ñu teg loolu? Parce que dañu gis c'est un Sénégalais bu am ay responsabilités ci Sénégal, ba Yàlla dogal tey mu génn, nekkatul Sénégal, organiser ay élections yu jaar yoon, transparent, dem. Bi mu demee au niveau international, ñu gën ko jox bopp loo xamante ne Sénégalais yi xaaruñu ko woon. Kon tey kooku bu demee ba ñuy xalaat naan war na mën a nekk secrétaire général Nations Unies, kooku war na réew bi nga xamante ne foofu la jóge ñu soutenir sa candidature, jàppale ko pour porter ko, pour que ñu xam ne bu amee benn groupuscule bu ne d'accord ñu ci, war na amaat beneen groupe boo xamante ne ñoom d'accord nañ ne kat président de Macky Sall dafa war a nekk secrétaire général Nations Unies. Pour wax ne comité boobu ñi ngi ciy travailler, comité international.
Ñan la? Waa FDR?
Non, du FDR. C'est-à-dire que bu bés bu génnee rek, ñu bëri dinañ xam ne effectivement lii lañ doon travailler.
Initiative bopp la.
C'est important en tout cas di wax ne beneen bi mooy par rapport ak li nga wax ci dialogue bi. Man li ma gëmoon depuis le début moom laa gëm ba léegi.
Sortie opposition bi, oui.
Gis nga, membre FDR la bi ñu toogee di waxtaanee ci dialogue bi, dañu wax ñu bokk naa ci, du ma wax maa njëkk wax ne dew ma dialogue, mais bokk naa ci ñi njëkk wax ne du ma dem dialogue. Président Moustapha Gaye mi ngi nii seede la ci. Bokk naa ci ñi njëkk wax ne du ma dem dialogue. Fi ma ko teg mooy booy dialoguer da ngay dialoguer ak un républicain, ak ki nga xamante ne gëm na dialogue. Ousmane Sonko dafa nekk opposition, moom mooy président parti Pastef. Mu wax ne nit ku faible rek moom mooy woote dialogue. C'est-à-dire que Pastef dafa nekk parti politique boo xamante ni musuñu gëm dialogue, musuñu gëm waxtaan. C'est-à-dire que dictature de la pensée unique ci la ñu nekkoon bi ñu nekk opposition, bi ñu ñëwee au pouvoir ci la ñu nekk. Dañu woon ak opposition bi ne leen kaay leen ñu waxtaan pour légitimer ñoom li ñu bëgg légitimer. Pour wax rek ne opposition bi bu ñu dajaloon ñoom ñëpp en unanimité ñëw wuy ci dialogue, teewul Pastef li ñu bëgg valider loolu la ñuy valider. La preuve, bi ñu demee ci dialogue bi, bu fekkee parti politique yi ku ci nekk amoon na représentant, bokk ñi nga xamante ne représenté woon nañ seeni parti. Kan moo waroon gën a mën a wax au nom de Pastef? Muy premier ministre Ousmane Sonko, parce que moom mooy président parti Pastef. Nanguwul sax jël parole ci dialogue bi parce que moom gëmul loolu. Il est dans son logique. C'est-à-dire que dafa am loo xamante ne moom loolu la gëmoon dès le début. Man bañaluma la, bañaluma ko. Moo tax mu ngemb benn ndawam ne ko waxal ma.
Mais Abdou Gueye, daanaka yow yaa ngi ci dialogue bi sax, li xew ci bés yi, mais tey sortie opposition bi, naka lañ ko mën a comprendre?
Foo, c'est-à-dire que gis nga mbir boo koy wax, da ngay xool en amont lan moo xew d'abord.
Commencement ba, oui, c'est important.
Nit ñi nga xamante ne gëmuñu dialogue. Bañ na ko ba premier ministre, avant ñuy dem ci dialogue bi, moom dafa wax ne dialogue Sénégal ci dialogue économique la ñu nekk la moo am. La ñu waroon def, mais pas dialogue politique.
Soxlawuñ Dialogue politique quoi.
Soxlawuñu dialogue politique. Dialogue économique la ñu waroon organiser. Kon kooku gëm na ne lii nii sax caaxaan la, xëy na daf ci mënul ñàkk bañ a teew, moo tax mu teew ci. Opposition bi nag effectivement wane nañ que ne opposition républicaine lañ. Jàpp nañ ne dañoo war a dem teewee ci dialogue bi pour déglu, parce que boo xamante ne république bi moo woote, da ngay dem nga wuyu ji. Mais man li ma yàgg gëm que ne bu ñu demee wuyu ji tamit duñ fa dégg lu leen neex wala duñ fa gis lu leen neex. Bu ñu génnee ñaxtu ko, da ngay xam ne dañ koo ñaxtu. Bu ñu génnul woon wax sax, di nga xam ne ñii amuñu gain de cause ci li ñu bëggoon.
Merci beaucoup.
Bi ñu demee foofu, xam nga dama gis ku mel ni Ahmed Khalifa Niass. Kilifa la. Mu wax mu ne moom ci invitation am dañu ne midi dañ ko convoqué que ne.
Dafa retard.
Non, attends, c'est très important.
si gàttal
Dafa ne moom ci invitation am dañ ko jox heure, que ne heure tel na ko fa fekk.
2 heures de temps avant président de la République dugg si. Moom mu ñëw heure bi nga xamante ne moom la ñu ko convoqué pour que mu ñëw ci dialogue bi, mu ñëw, ñu ne ko président dugg na. Kon c'est-à-dire que pour wax la rek ne la, c'est-à-dire que dafa mel ni sax dialogue bi dañ ko defoon en réalité pour segg ñi ñu bëgg segg.
Merci.
Gis nga, pour wax ne opposition bu ñu génnee démb, seetaan naa seen point de Conférence de presse.
Conférence de presse.
Teewu ma fa, bien que soriwu ma woon. Mais lu tax dew ma toog? Parce que dama gëm ne comme dew ma woon dialogue, bu ñuy ñaxtu seeni ñaxtu du ma fa.
Ah, merci beaucoup.
Mais dama la bëgg waxal ne la amul lenn loo xamante ne opposition bi, bu ñu ko kaasee, kaas nañ ko parce que dañ ko war a kaas, dañ ko kaas parce que xëy na dugg nañ bi ci biir, li ñu yaakaar bi ñu amoon fekk ñu ko fa. Kon nag Damay gëm ne rek ñoom ñiy demoon seen dem aussi, luñ ci jëlee rek nañ ko assumer, comme ñi nga xamante ne demuñu aussi, seen ñàkk teewaay foofu, li leen fa fekk rek nañ ko assumer aussi.
tas. Merci beaucoup. Ndak Sam, votre décryptage par rapport à la sortie opposition bi, mais aussi bëgg naa commencer yow par rapport ak journée de concertation presse yi nga xamante ni démb ak tey ak suba la war a jeex, sa point de vue si loolu noonu.
Bon, je pense que dialogue bi du ma ci wax lu bëri parce que ñoom wax nañu lépp. Moo di opposition bi déjà depuis très longtemps yaa ngi dégg ñu lay wax ne dañoo xaajaloo. Y a pas d'opposition dans ce pays. Ñaari camp ñoo am, ku ci nekk kii ne ñii laa àndal, kii ne ñii laa àndal. Bu nekkee biir FDR la nit ñi demee ay dialogue, alors que FDR ñoom lu ñu woote woon mooy rassembler wu devant ci ki nga xam devant le nouveau régime. Le nouveau régime boobu moo woo ñenn ñi, ñenn ñi dem bàyyi fa ñeneen ñi. Donc ñoom la ñu tënk foofu noonu. Je pense que waroon nañu sax am gàcce def conférence de presse, parce que ñëpp ba ñu ne demuñu, ñoom dañoo waxoon nañuy dem. Boo demee nag, lu la fa fekk yaa xam sa yaa ko teg sa bopp. Mënoon nañ ko lijjanti en interne, bañ fee nekk di boobu benn presse di def ay déclaration naan nag respecté nañu lii ak respecté nañu lee, respecté wuñu article 80 bi ñu doon wax, continuer nañ di ko ñàkk. Loolu amul njëriñ booy xool à 100 %, parce que yow mi nga xam ne nii depuis très longtemps la ñu waxoon ne dialogue du fa am. Dialogue bi, Ousmane Sonko waxoon na ne dialogue amul njëriñ. Bassirou Diomaye Faye ci ay kii Ousmane Sonko la doon dox, même si bu nekkee tey moom moo nekk président de la République. Ñu gis ne ñu dem ci dialogue ba, la leen fay fekk fekk leen fa. Conclusion yi buñ ci xaar dara, ndax assise de la justice yi ba tey ñu ngi ci tiroir yi, ba tey lijjanti wuñu ko. Donc foog naa ne seen feuille yooyu noonu dañ leen di yokk papier yi rek ak bagage, mun nañ ko bàyyi ci mbalit ba, du leen jëriñ dara. Pour nag ñëw ci li nga xam ne nii moo di concertation wu presse bi, xam nga tey jot na presse bi ñoom ñëpp ñu ànd. Abdou Aziz, dañu fa jot ñoom ñëpp ñu ànd def benn bloc, mais pas def benn bloc ba pare ñii di dem fii, ñii di dem fee. Def benn bloc nag contre le ministre bi yor wàllum communication, télécommunication, parce que xam nga liberté du loo xam ne nii da nga koy négocier, da nga koy arracher ci boppam. Et liberté de la presse da nga koy arracher sa bopp, ndaxte presse day jouer rôle fondamental ci li nga xam ne nii mooy démocratie. Moom Alioune Sall mënul ñëw un deux trois mu ne média bi day tëj, média bee du tëj. Te li ma gën a gën a gën a métti ci organe de presse yi mooy concertation dina am de, mais dina am ñoo xam ne ni ñooy doon toppi. Loolu fépp la am. Non mais sérieux, loolu dafa am ba am ci biir presse bi. Da ngay gis nit ñu tëj ko, ñeneen ñi di kontaan. Man bugguma man invité fii nii ab journaliste muy xas beneen journaliste, du ma ko nangu. Man du ma bëgguma man invité fii un homme politique muy xas beneen journaliste, du ma ko nangu, parce que ñoo bokk corporation bi. Mais bokk corporation bu man, solidarité bi ma am ne diw kenn du ko ne journaliste Pastef, kenn du ko ne journaliste opposition. Yow en retour amal boobu solidarité ne télé ba nga xam ne nii ndaak Abdou Aziz ak ñoom seen fa la ñuy liggéeyee, du ma nangu kenn di ko tëj, ndaxte loolu su amee mooy solidarité nag am na ci li nga xam ne ni moo di milieu bi. Mais puisque ñun amuñu benn solidarité ci li nga xam ne ni moo di milieu bi, ku ci nekk sànq balaa ñuy commencé ñu ngi ko doon wax, yaa ngi wax ne chroniqueur léegi fa am chroniqueur li am chroniqueur la. Ñooñu ñëw nañ yàq li nga xam ne nii moo di milieu presse bi. Xamatoo lan mooy presse bi, presse bi mel ni marché. Am ay journalistes yoo xam ne nii ñëw nañ yàq milieu bi. Ay journaliste bu demee bay toog dine man diw lu ma wax loolu laay wax, diw lu baax si moom laay wax, man oppose nguur gi fi nekkoon, sama yoon nekkul ci ñoom. Alors que ab journaliste da ngaa war a nekk, da ngaa war a équilibré li nga xam ne nii moo di say daanaka say argument. Soo gisee lu normal ci Parti au pouvoir bi nga xam ne ni nekk fi, nga bëgg leen, nga bañ leen, nga wax ko. Soo gisee le contraire, lu safaanoo nga si nga wax leen ko. Concertation, c'est bien. Moom Alioune Sall, je pense que jot na mu respecter ñi nga xam ne ni ñoo di ñi nekk ci biir milieu presse bi. Munoo nekkoon bitim réew, foofu laa jeexee. Bitim réew nga nekkoon, bitim réew boobu nga nekk, sa jabar nekk fa, say doom nekk fa, nga yënguwaat sa dëkk, sa dëkk njukkalee la lu mel ni jox la ministre, alors que yow t'es pas le meilleur parmi les meilleurs. Non seulement yow gënoo ñi nga xam ne ni ñoom nga fi fekk milieu bi nii, am na ñeneen ñoo xam ne ñoo gënoon a digne pour nekk ministre communication, télécommunication, numérique, et pourtant moom lañ ko jox. Arrogance bi nga xam ne ni moom la am envers les journalistes, c'est pas normal.
Merci beaucoup.
Ay nit di bind ay courrier di ko envoyer, mu leen di bañ a recevoir, alors que keneen su ko woowee mu wuyu. Gis nga, dans dëkk normal, day ngay jox respect ñi nga xam ne nii ñoo ŋànk côté information bi, moo naam ñi nga xam ne ni ñoo ŋànk presse bi. Liberté de la presse nag nekk fii au Sénégal waratul nekk loo xam ne ñoom acteur de presse yi dañuy dem di ko négocier ak Alioune Sall. Droit la boo xam ne nii da nga koy arraché ci ay loxoom. Si bu nekkee mënul nekk, ñu daal di koy dàq fa nga xam ne ni fa mu nekk, andi keneen. Parce que nag Ousmane Sonko moo ko wax démb ci conseil des ministres, mu ne noté na ay failles ci yenn ci ay direction. Faille bu njëkk si ku mu njëkkee si Alioune Sall mi nga xam ne non seulement day outrepasser ses prérogatives, ñu gagné ko fa nga xam ne nii moo di ca Cour suprême, mu dem bay modifier waat. Xam nga, maanaam on dirait que moom il devient un peu ridicule. Yow tere nañ la, mais yow yaa ngay modifier. Quand même nag, li nga xam ne nii moo di presse bi, ku ko respecté wul, kenn kenn du la respecté. Et comme que moom en tant que ministre de tutelle moo jël les gens jàppale comme ay ak ay chips wala ay croque-monsieur, ñun tam noonu lañ koy jàppee, point barre. Donc je pense qu'il doit respecter les gens. Et journée de concertation yi, nañu ngelawaay, nañu respecter lépp, te démocratie bu réew ci presse lay jaar. C'est pas pour rien qu'on nous appelle quatrième pouvoir. Voilà.
Doyen, sa gis-gis par rapport ak wàllu yu ni mel. D'ailleurs liñ si war a waxtaane bokk na si enjeu yi nga xamante ni soxal na wàllum régulation web TV, mais aussi supervision contenu audiovisuel yi, ak naka lañ mën a defaat encore ba taxawal lii di entreprise de presse. Si loolu nag, ministre bi moom xëy na moo fa waroon a moo ko waroon présider, mais directeur.